Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah wa man yuhibbuni.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet bi ñuy suivre, ñoo ngi leen di leen ziara, di leen tatagal, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ndokkal ci koor gi ñu nekk, di ñoo génn seen émission Ramadan avec. Tey nag ñu dalal koo xam ne jàmbaari Maulana Cheikh Ibrahim la, jàmbaari Faydu la, jàmbaari Cheikh Ahmad Dame la, ñu ko wax Zeyda Seynabou Dame. Moom la ñuy dalal ci jotaay bi tey, incha Allah. Bu ko defee ñu bàyyi ko ñu ñëw. Zeyda, ñoo ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci seen kër, di leen ziar, ndokkeel, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, nuyu ñu fi toog, di leen dalal rek, di wax bisimilah ci seen kër.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Zeyda, ñoo ngi lay delloo nuyoo te loolu ci dalal la ci émission bi. Li ñuy commencé rek mooy tey bu ñu nee Zeyda Seynabou Dame, kan mooy Zeyda Seynabou Dame? Lan moo ko xiir ci faydu, lu ko dugal ci faydu?
Macha Allah, macha Allah, loolu de dinaa si sawar wax. Sant Yàlla rek wa alhamdulilah. Xanaa ndimbalu Yàlla rek ak mbaaxu Maulana Cheikh Ibrahima, ndax man judduwuma ci faydu, samay waajur nekkuñu ay taalibe baay. Baay moom génta ma boole ak moom. Ci gàttal, ma ñëw ci faydu, maa ngi jaar ci loxo Cheikh Barham. Noonu laa duggee ci faydu. Gént daal moo ma boole loo nag ci gàttal Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci Tëngéej. Ci gént googu laa dem ci Seyda Roqaya Niass bi nekkoon sanc ba Tëngéej, di doom ci Alaaji Babacar Niass bu magu baay, doom maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Barham Kebe mi dëkkoon juuti ba ci Tëngéej. Ci noonu laa fa dem, ci laa sooboo ci faydu. Loolu moo ma dugal ci faydu.
Macha Allah. Waaye Zeyda Seynabou Dame ci faydu, ñëpp ràññee nañ la ci bëgg Cheikh Ahmad Dame.
Ñas.
Ñëpp ràññee nañ la ci bëgg Cheikh Ahmad Dame. Te bu ñu doon wax sa diggante ak Cheikh Ahmad Dame ak daayira bii di Chifaa'ul Asqam, ci wax?
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek beneen yoon, di wax ne ginnaaw bi ma duggee ci faydu, Yàlla jaarale ma ci loxo Cheikh Barham Kebe mu sóob ma. Dama jógee dëkk boobu di Tëngéej, ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar, foog naa bu ma juumul 9 jours laa fi def. Gàmmu tay ba jot, bi ma duggee faydu, si laa taseeg si Ahmadou si tay ba ñeseen, moo ma jës bu foofu laa amee fatxu. Si laa jàppanteeg si Ahmadou nag. Moom bi ma gisee rek, ndeysaan, mbëggeel goo xamante ne nii mënuma ko expliquer kenn, moo jógee si man dem si moom. Moom it mu xamal ma ne ma: "Yow maay sa baay, yow la ma baay booleel." Wallahi, noonu laa ko toppee. Mu nekk koo xam ne daal munuma sax wax si moom. Waaw, munuma wax si moom, si mbaaxam, si oyofam, si jeexam. Danga moom nanguwul sax doon doom, moom dafa jaay njureel gi jëndee ko taalibe. Waaw, da nga koy gis jeex jeexit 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 jeexam si Cheikh Ibrahima Niass ak mbëgg gu mu bëgg baay. Ba yow sax soo ko xoolee, yow Cheikh Ahmadou, soo janoog moom, il faut nga bëgg Cheikh Ibrahima, ndax moom mbëggeel gu mu bëgg baay bu mu lay tëbb. Cheikh Ahmadou daal, ci gàttal, baay moo ma boole ak moom daal, bàyyee ma boole ak moom, ndax mbëggeel gi ma ko bëgg jeggi na day wax, te moo ma defar, moo ma jariñ. Lépp lu ma am si baay dama ko koy sante. Waaw, ci gàttal. Waaw, ñu xamante, man ak moom, xamante boo xam ne diggante taalibe ak sëriñam. Waaw, ma di ko xidmaal, bëgg ko lool. Ba 2017 si la ma jox ijaasa, boole maag taawam. Si lu jiitu sax 2007 la ma jox ijaasa, te lu jiitu mu may jox ijaasa 2017, mi ngi ma booleeg taawam. 2019, 2018 la ne ma: "Siidee ngi nii, mooy sëriñ bi, man du ma sëriñ, soo ma gisatul jàpp ko Cheikh Sidi Habib." Mu boole ma ak moom. Loolu mi ngi ma booleeg moom 98 la ma boole ak moom, Cheikh Ahmed Dame la ma boole ak moom. Nii daal la àndeek moom ba 2012 la ma bi mu fi jógee 2010, rakkam ju baax ja Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, 2012 mu jox ma ijaasa moom tamit. Nii daal moom moo dugal ci faydu. Maam Daam nekk doomu baay boo xam ne doomu baay bu Baay Ñas gërëm la, bu jeex ci baayam la aussi, ku am histoire la ci faydu, ndax baay bi mu wootee faydu bi ci la juddu moom Cheikh Ahmed Dame. Jour bi mu juddoo ci la baay woote faydu, jour ngénteem la Baay Ñas gàddaay.
Si la génn Léona dem Medina. Moom bokk na si ñuy sanc Medina, ndax yére Baay yaa fa jiitu, te si ëmb boobu ñu ëmboon bagage yu Baay si lañ ko ëmbaale woon. Moom moo sanc Medina, Cheikh Ahmed Dame Ibrahima. Daf ma daan faral di wax naan ma: "Ndey Mbaj, man ak faydu ñoo ànd. Man lu ma laal day bëbb, day dem, ndax maak faydu ñoo ànd." Nekkoon nekk daal doomu Baay, mais nekk taalibe Baay, nekk jàmbaari Baay, nekk tamit ku Yàlla may, nekk ku doy waar, koo xamante ne nii li dëxuñu si moom lépp kenn mënu ko wax. Waaw, li nëbbu si moom sax moo ëpp li feeñ si moom. Moom daal dimbale na ma si gàttal, ndimbalam sax si zaahir bi muy dund sax, bi mu fàddoo, si bi mu fàddoo mu ëpp ndimbal bu mu def si man sax si zaahir bi muy dund, bi mu fi nekkee. Loolu daal laa leen mën a wax si gàttal, waaw.
Macha Allah. Ñu ko Cheikh Ahmadou daal sirru Baay la.
Macha Allah.
Wax nga ñu ne 2007 ci la la jox lijaas. Yore daal askan. Waaye ni ngeen daan dundee yéen, ndax mën nañ wax ne yéen bokk ngeen ci ñi nekkoon Dakar. Nga ne jaar nga ci Baye Baram Kebe ca Tëngéej. Nekkoon fii di dund foofu jamono yooyu ak ba daayira Chifaa'ul Asqam di ñëw njëlbeenam, nu ngeen ko daan dundee?
Macha Allah, jaar naa si Baye Barham Kebe. Bi ma jaaree si Baye Barham Kebe, ma jël fa, dama jël wérd rek, deful sax 10 fan laa fa jógee, ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar, ma ñëw si benn famille bu baax bu bëgg Cheikh Ibrahima, bu dëkkoon Grand Médine, waa kër Ami Cissé. Ma leen di laaj fan laa mën a jokku, ndax man dama sóobu si tarbiya, maa ngi jóge Tëngéej. Ndeysaan, ñu ne ma dinañ la booleeg suñu muxaddam. Comme dama yàkkamti woon, ma dégg ay zikar, ma di ko topp ba 26, ma fekk fa Baye Makhtar Ka. Daan naa dem foofu. Après une semaine, ma jóge fa dem si ñoom, ñu yóbbu ma seen muxaddam, ma jokk foofu si Cheikh Boubou si. Ba bi may am ijaasa, teewul maa ngi doon dem foofu, mais teewul nag si Cheikh Ahmadou laa nekkoon, parce que moom waxtu bu ma yëgee ne mu ngi Dakar wala su ma toogee damay dem Kaolack, mais maa ngi woon si daayira Cheikh Boubou. Bi may jot ijaasa, maa ngi woon si daayira Cheikh Boubou si. Bi ma Cheikh Ahmed Dame joxe ijaasa 2007, jox ma ndigal nag, si la Chifaawul Asxam jox ñu turu daayira bi muy Chifaawul Asxam. Si lañ commencé doxal nag si fii si Derklé, samp si ndigalam, mu samploo ñu xadara bi, lalloo ñu balaanu wasifa si ndigalam, ñaanal ñu, jox ñu ndigal, boole ñu ak doomam ju baax ja, Cheikh Sidi Habib, mu gunge ñu ak rakkam yépp. Si lañ am ndigal nag taxawal daayira bi. Daayira bi nekk daayira boo xam ne ñëpp bokk ndey ak baay, góor ñi ak jigéen ñi, yemuñu rek si daayira, mais dafa nekk famille, ñëpp a bëggante, góor ñi ak jigéen ñi. Te Yàlla daf ñu dimbale si biir daayira bi, ñu si bëri sëyante, mu nekk famille, ay jàmbaar ne fi, ay ñu bëgg Cheikh Ibrahima, parce que ñun bëgguñu lu dul Baay. Si dëgg lañ àndee, lépp lu ñuy def si dëgg lañ koy teg, ak lu pay bi gërëm, ak lu Yàlla gërëm, ak lu njabootu Baay Ñas gërëm. Bu dul loolu daal, wax dëgg Yàllaam, gisuñu fi leneen loo xam ne caaxaan la. Waaw, képp koo xamante ne sax danga fi nekk di def naka su dul noonu, ñun duñ la ko may. Waaw, ñun daal dañu préféré ne si njub. Képp koo xamante àndoog ñun si njub, ñu tàqalikoo ak yow. Noonu la ñuy dundee, si njub rek, ak lu pay bi gërëm ak li pay bi santaane. Xale yi fi nekk, nekk ay jàmbaar, nekk ay nit yu am dogu, ay nit yu baax, ay nit yu bëgg Cheikh Ibrahima. Waaw, ay nit yu jubit, ay nit yu jub, si njub rek la ñuy dox. Yàlla dimbale na ma si loolu ba pare, ñëpp bëggante. Loolu ñu si sant Yàlla, ñi sori ak ñi jege nag. Waaw, noonu daal lañ doon dundee ñun. Ñun benn famille lañ, waaw.
Macha Allah. Ku wax daayira Chifaa'ul Asqam, wax gàmmu gi nga xam ne danañ koy amal at bu jot. Ku xam jamono ji, danañ bàyyi xel gàmmu Seyda Seynabou Dabo fii ci Jëppal, waaye rawatina fii ci Dakar, rawatina bu weeru avril jotee. Bokk na ci programme yi gën a mag am fii ci Dakar.
Dëgg la.
Gàmmu googu jamono ji ren nag ñu toll ak mbir yu bëri di ko def daaw ba tey nekk ci jamono Covid bi. Nu ngeen ko daan dundee loolu situation ci daayira?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla beneen yoon, delloo lépp si Borom bi subhaanahu wa taala. Xam ne Yàlla moom moo fi nekk, comme ñun dañ ko xam, dara jaaxaluñu. Bi mbas mi amee, dañu delloo lépp si Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Organisé wu ni ñu organisé woo mooy daayira bi dafa am groupe, dañu am groupe. Groupe boobu si lañ doon dundalee suñuy activité yëpp. Bu ko defee, ñun ñi nga xam ne ñoo jege, bëriwuñu, ñi dëkk Jëppal ak ñi dëkk Derklé, ñun dong ñoo doon wasifa di xadara ci kaw terrasse bi. Léegi nag groupe boobu nag, lépp luñ doon def ci lañ koy def, muy dog yu ñuy joxe, muy cotisation yu ñuy def yu jëm ci wàllu pay bi, wala natt yu ñuy def loo xamante dañ koy def pour dimbalee ko kenn ci daara bi, Wala loo xam ne cotisation la pour lu jëm ci programme mu pays bi, muy ziar, muy lu lépp loo xam ne daal pays bi dafa ko soxla rek, wala organisation boo xam ne rek suñ loxo war na ci bokk. Loolu dañ ko doon doxal ci groupe bi. Bu ko defee chaque àjjuma dañuy dugg, dañuy waxtaan ci groupe bi, sottantey xalaat, def ay dog, joxe ay dog, ñaan Yàlla, di si liñ doon liggéey daal si daayira bi pour di ko doxal lépp, ñu ngi ko doon def si groupe bi. Dara musul taxaw. Lépp loo xamante ne nii rek dañ ko war a def, muy dog wala muy ñaan wala muy lu jëm si wàllu liggéey si suñu wàllu diine rek, ñu ngi ko doon liggéey si groupe bi, ànd si ak taalibe yëpp ñu nekk Sénégal ak ñi ne bitim réew, ndax daayira bi dafa yaatu, dafa international la, am nañ ay taalibe fu nekk, mais ñun ñëpp dañu booloo woon ne si groupe bi, muy sarax, muy lépp ñu ngi ko doon def daayira bi, ay di ko jaamoo Yàlla, di ñaan Yàlla jële fi mbas mi, dàqal ñu ko. Te daayira bi seen loxo mu ngi si woon. Lépp loo xamante ne nii sarax la rek, buñ ko defee, wala ñaan, wala muy kaamil rek, daayira baa ngi ko doon def. Lépp ñu koy jaarale si groupe bi, di ko liggéey pour ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ñu mbas mi, muy dog, muy lépp, muy ay ñaan Yàlla, luy xeetu ñaan Yàlla rek, daayira baa ngi si woon ba mbas mi commencé ba léegi taxawul benn yoon. Teewul nag ñi ngi doon lal mbalaan si kaw terrasse bi. Ñun ñi nga xamante ne ñoo jege, jël ay matuwaay, bëriwuñu, ñu def ko. Ñeneen ñi ñu tënk leen, comme dañu seen dëkkuwaay dafa sori woon, mënuñu teew, mais teewul ñu ngi doon liggéey li ñu war a liggéey lépp si groupe bi. Noonu daal lañ ko dundee woon. Xam ne nattu bu ñu Yàlla teg la, te jullit day nangu nattu. Ñu nangu woon ko, di ñaan Yàlla, Yàlla jëleel ñu ko fi. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, ñu di ko ñaan, te am nañ yàqin ne Yàlla dana ko raxas ci àdduna bi ba mu set wecc ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mooy jëmmi yërmande, te Yàlla ji lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënal. Kon Yàlla moom yërmandeem du dañ di baawaan si ñun. Kon danañu yërëm, dañu ñu dimbale si suñuy ñaawteef ak suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc, mu baal ñu lépp ba jëleel ñu fi lii nga xam ne balaa la bu mu wàcce woon suñu kaw ci barki Alxuraanu karim.
Waaye ku ne Seyda Seynabou Dame, danañ ko xam digganteem ak sikarkat yi. Ñu bëri danañ yàkkamtee ñëw sa programme bu ñu ko déggee. Danañ yàkkamtee ñëw ndax danañ dégg sikar su neex. Zakir yi nga xam ne amaana buñ mënuñ leen dajale ci benn programme sax, waaye bis buñ ñëwee sa programme rek, danañ leen fa fekk.
Dëgg la.
Alaaqa boobu lan moo ko créé?
Waaw, loolu de mbiru Yàlla suñu borom la. Jagle Yàlla bu mu jagleel Chifaa'ul Asxam la, ndaxte Chifaa'ul Asxam Yàlla daf ñu jagleel sikarkatu pay bi. Yàlla def ñu, man dama séddoo ak ñoom, parce que man dama bëgg zikar, dama bëgg zikar. Sama dund, sama dund si Yàlla dëgg dëgg dëgg, damay wax ne ñaar ñoo ma koy yëgloo: mooy ma gis tuddkatu Yàlla yi ñu tuddal ma Yàlla, wala ma jëf jël sama alal def ko si pay bi, wala ma def ko si jaamu Yàlla yi. Ñaar yooyu laay yëgee, man laay yëgee sama bopp si Yàlla. Waaw, fii ak jëluma sama alal rek ma def ko si jaamu Yàlla yi, wala ma def ko si pays Maulana Cheikh Ibrahima, wala ma teral tuddkatu Yàlla yi, wala ma nekk ak ñoom rek, du ma am lu ma neex. Xañ na looloo tax Yàlla defit tuddkatu Yàlla yi, ñenn si ñoom Yàlla boole ma ak ñoom ay wëllëre. Ku si mel ni Seyda Aïda Faye, Yàlla dafa def ñoo xalendoo, màggandoo, mu nekk sama doomu ndey. Yàlla boole ñu bu yàgg, ñu yàgg di ànd. Seyda Khady Diaw it, Yàlla def may maamam, bokk ñu bokk si deret, may maam si moom, ndax maamam sama mag la bi jur yaayam. Te moom dëgg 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 dafa war a tudd Yàlla, ndax tudd Yàllaam du hasard. Ndax baay radiyallahu anhu, baay gaaj mi nga xam ne daf ko sampoon ngiij, dafa musa dem si baay ne ko: Jolof de woote naa fa, ñun doomu Jolof lañ ak Fuuta, waaye Jolof metti na faydu bi. Baay daf ne sëgg siggi ne ko: Baay gaaj, sama faydu bi dana egg ba nege, ba ginnaaw nege. Te nege suñu maam moo ko sanc 1850. Maam suñu maam saa Binta maam Saar Mbaj bi sanc ci nege 1850, moo taawloo Fëri Mata Mbaj, mu jur Awa Fëri. Ñu yóbbu ko Mbalaxi, jox ko Alaaji Daawda Ja mi nga xam ne Alaaji Maalik ko sampoon foofu. Mu am si Alaaji Musaa Ja mii di maamu Xadi Jaw di tudd Yàlla, may maamam. Kon moom dafa war a tudd Yàlla. Kon bàyyi ba muy joxoñ ndege boobu, ñun anuñu, suñuy maam sax juddooguñu. Kon Xadi Jaw bu tuddee Yàlla dafa war a tudd Yàlla. Moom muy sama sët soxna Xadi Njaay kasaalika noonu. Yàlla bi muy boole xale bu tuuti laa, sama ngénte taaw moo ko zikkar, sama takk moom moo ko zikkar. Kon zikkarkat yi Yàlla boole bàyyi ngomit, Yàlla boole ñu moom it ñu nekk ay mbokk, parce que tantaam, rakku yaayam, magu yaayam, sama maama ko takkoon. Sama maam bi jur sama papa Rakkam moo takkoon tantay Baay Ngom ba ñu jaboot ñoom ñaar jaboot. Te taawam bu jigéen sax man ak moom mu bokk tur, ndax sama maam lañ ko tuddee. Baay Ngom di sama rakk, moom it bokkaat ci famille bi. Kon wax dëgg Yàllaam, zikarkat yi Yàlla moo ma boole ak ñoom kóllëre. Abdou Karim Diak moom it Yàlla boole ñu kóllëre, mu nekk xale bu baax, nekk sama doom, nekk sama séddoo. Cheikh Fallou maa ko may soxna bi muy ñëw fii si xadara bi ànd ak ay xale bu tuuti la, maa ko may jabar, taawam sama taalibeem Fatmata Seydi moo ko jur. Kon sikarkat yi daal ñoom ñëpp, ñoom ñëpp macha Allah, bàyyi moo ma boole ak ñoom ak yeneen tuddkatu Yàlla yi ñu mel ni ñoom kii Caam ñi nekk Géejawaay, ñoom ñëpp dama leen a bëgg, ñu bëgg ma. Sikarkatu Yàlla yi daal, Yàlla tuddkatu Yàlla yi, Yàllaa def ma bëgg leen. Man dama bëgg tuddkatu Yàlla yi, dama leen bëgg. Couleur boobu daal la ma Yàlla boole ak ñoom ak mbokk googu. Waaw, moo tax xam naa wax dëgg Yàlla am samay jataay ñu si teew ñoom ñëpp. Waaw.
Loolu moom mbégte la, wax dëgg Yàlla. Naa nettal leen rek sama diggante moom. At bi may njëkk ñëw sa gàmm, damaa bàyyi ba suñu waa kër tëdd. Ma tëb miir.
Ndeysaan.
Ba bërsëg.
Ndeysaan.
Balaa fajar ma delluwaat.
Ndeysaan.
Fexe dugg ba ñu foog ne ci kër ga laa fanaan.
Ndeysaan.
Loolu yëpp li ko waral ndax si kar si ñuy dégg.
Ndeysaan.
Nga xam ne bàyyi rek lañ ciy dégg.
Dëgg la.
Waaye bu ñuy kii rek, tey am na ay témoignages yu ñu jot a am ci say dëkkandoo, ci sa goro ak ñeneen ñoo xam ne sax duguñ ay taalibe Baay, am ay alaaka ay wàll yeneen këru diine. Ñu seede ci yow seede yu rafet.
Bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di sant sunu buntu ci Maulana Cheikh Ibrahim muy Zeyda Seynabou Dame Ibrahim mi nga xam ne nii branchement Cheikh Ahmed Dame Ibrahim la, mi nga xam ne nii doom Cheikh Ahmed Dame Ibrahim la, ndax Zeyda Seynabou Dame Ibrahim, Cheikh Ahmed Dame Ibrahim moo ko jox ijaasa, samp ko fii ñu nekk muy Derklé. Ñi nekk sunu ginnaaw yëpp ay njabootam lañ, moo leen tarbiya, tarxiya leen, teg leen ci yoonu njub ngir ñu liggéey ci Maulana Cheikh Ibrahim bi. Boo na nag Seyda Seynabou Dame mooy ki nga xam ne nii doomi Jolof la, waajuram bu góor bu jigéen yëpp Jolof lañ meññee, màng ñëw Saalum, Yàlla def mu am ay mag am ay rak, Yàlla def tànneef si biir njaboot gi, def ko muy taalibe Maulana Cheikh Ibrahim, def ko mu xadami Cheikh Ibrahim, magam yi ak rakam yëpp topp ko di liggéey ak moom ci Maulana Cheikh Ibrahim. Ñun nag nekk ñenn ci ay ndongoom, nekk porte parole yi daayira Sifalu Asam, doon def ay témoignages yoo xam ne nii témoignage bu gën a jub ci témoignage yi rek mooy moo Zeyda Seynabou Dame taalibe Cheikh Ibrahim la. Zeyda Seynabou Dame bëgg na Maulana Cheikh Ibrahim. Zeyda Seynabou Dame day xidmaal Maulana Cheikh Ibrahim. Addunaam yëpp du dara lu dul xidma Maulana Cheikh Ibrahim ak bëggeel ko. Moom nee na boo amee xam-xam jëlal, lépp loo am si Cheikh Ibrahim jëlal, mais ñaari du ko bàyyi kenn, muy mbëggeeli Cheikh Ibrahim ak xidmaal ko. Kon loolu dafa nekk buntu boo xam ne buntu njëriñ la ci pays Maulana Cheikh Ibrahim, parce que baay bi muy wax ne sama góor ñi góor lañ, sama jigéen ñi góor lañ, kon bokk na ci góor yi nga xam ne nii baay junjooñ na leen ci faydu, ndax jigéen la boo xam ne jigéen la boo xam ne góor la. Kon Zeyda Seynabou Dame fii la dëkk Cité Marine Derklé, wante doomu Jolof la. Fii la samp tamit xadaraam 2007 ba léegi mu ngi yëngatu fii nii ci Derklé. Adduna bi yëpp xam ko, muy tukki fu ne ci àdduna bi ngir yaatal diine l'islam, ngir yaatal tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, ngir yaatal faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax loxoom bi ku ne jaar na ci dugg ci fayda, loxoom bi ku ne jaar na ci jël tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, am na sax ñum tugal dugal leen ci l'islam. Kon loolu dafa nekk loo xam ne ngëneel la goo xam ne jagle Yàlla la, Yàlla moo ko jagleel. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, Yàlla sàmm ko, sàmm mbooloo mi toppam, ba lépp lu mu bëgg ci pays Maulana Cheikh Ibrahim ak buntam di Cheikh Ahmed Dame Ibrahim ak xalifaam bi di Sidi Sidi Ahmed Dame Ibrahim ak mbooloo mi rakkam. Ñu ngi ñaanal Seyda Seynabou Dame, lii muy def newul ne buleet mu ngi koy door a def, at mu nekk dina koy def fii di Cité Marine Derklé, di fi def gàmmu, di def ay togg ndogu laylatul qadr, maanaam lépp loo xam ne ni pays bi rek ñu ngi koy def, moom mu ngi ci tànk loolu. Lépp loo xam ne pays bi santaane ko mu nga ca, lépp lu seen pays bi bàyyi tamit bàyyi na ko. Kon kooku noonu ku jara dimbale la, ku jara ñaanal Yàlla la, kuy sonn ci nit la, ku bëgg nag Mawlana Cheikh Ibrahim la. Kon seede bi daal mu ngi noonu, moom ak borom këram ñoo ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim fii si Cité Marine Derklé, ñu gën koo xam si commune Dieuppeul Derklé. Kon kaddu yaa ngi noonu, lépp loo xam ne wax nañ ko fi, loo xam ne lu fasaadi la si ñun la, wante bëggoon nañoo wax lu jub, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyoo di siyaar di balu àq Ci weeru koor bu màgg bi. Yal nañ ko teewe déwén yu bare, def fa ndogu yu bare ak déwénaati di kenn bañ a manqué ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kii ngeen may laaj tey nag, ku ma sawar a wax la. Bu ngeen ma ci laajee, am naa lu bare lu ma ci wax. Bu ko temps bi may woon sax, damay wax ba suba, ndax man maa jur jëkkëram, waaye duma goroom, yaayam laa. Muy nit ku baax, muy nit ku dëggu, muy nit ku am diine, ku am lislaam, te xale bu ndaw la, nekkul ci lenn lu dul di yëngu ci diine ak lislaam ak li neex Baay Ñas. Tey Baay jaral na ko lu nekk. Dama koy xool ba yàgg man ko bis boo fekkoon juddu Baay Ñas, comme goma ne di nga dund. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaarame, nit ku dëggu, nit koo xam ni mbaaxam kenn mënu ko wax, géej la rek, kenn xamul fan la yem. Am na diine, am na lislaam, am na ngor, am na jàmm, am na salaam, am na yar. Dërëmam de du yend fenn. Fu nu tudde Baay Ñas rek, xolam ma nga fa, xelam ma nga fa, alalam ma nga fa, lépp ma nga fa. Lu mu am rek, suba ba ngoon jot, ci Baay la ko yéene. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na fekk njariñ njabootam. Baax ci man, baax ci sama njaboot, baax ci jëkkëram. Weerul jëkkëram, weerewul jëkkëram, kenn xamalu ko dara lu dul toog ci biir néegam bii di jaamu Yàlla nag. Te xale bu tuuti la, ku judd 76 xaleel nga, waaye li mu am, am na mag ñoo xam ne amuñu ko, te Yàlla moo ko jox, Yàlla mi ko may nag, Yàlla na ko téyel boppam ci barke Seydina Muhammad. Am na lislaam, am na diin, te lépp loo xam ne dërëmam du yendu fenn, te taaliba Baay fekkewu ko, wala ku taq ci Baay fekk, wala ku xam Baay sax fekkewu. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ba ànd ak wér, te lépp lu mu am ci lislaam la ko def nag, puukarewul, fawul, foluwul, formé nag yu ndaw ci kër gi, góor ak jigéen, kenn du ci fo, kenn du ci mooy Yàlla, kenn du ci dox guddi. Xamuñ lu dul fu mu leen wool ñu fekk. Fii lañu samp xadara, fii lañu samp wasifa, fii di kër gi këru diine rek la, ndax boroom kër gi taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la. Ku ko bëggoon la nag, ku am fu mu teg, fu mu ko tegoon la, te man miit am naa fu ma ko teg. Man de lépp lu ma ko ñaanal dina ko dal, ndax maa jur jëkkëram ci farata Yàlla ak sunnas bu set wecc. Waaye maa ngi koy ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Di gërëm nag mbooloo mi mu indi sama kër, muy taalibe, ñëpp ma fonk, ñëpp ma respecté, xale yëpp ma jox cër, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp. Amul ku ma ni kii def na ma lii wala def na, ku ñëw ci kër gi rek jox nga ma cër. Mënoon nañ ma xeeb mbaa ñu yeb ma, waaye kenn du ma xeeb, kenn du ma yeb, ndax lépp ci moom la, ndax moo ma jëkk jox cër. Comme bu ma joxee cër, ku ñëw ci kër gi rek da nga may teg sama place. Maa ngi koy ñaanal nag Mbaj Sayar fan bu gudd ba ànd ak wér, Yàlla bu gàtt fan, Yàlla bu ragloo wërsëgam. Te man lu ma ko ñaan rek dina ko dal, ndax man maa jur jëkkëram. Jëkkëram it noppal na ma, demul fenn, xamul lu du liggéey, wàcc, mi ngi ci këram toog ci njabootam. Noppal ma it. Njabootu léegi boo ko amee ñu noppal la, da ngay sant Yàlla ba mu baax. Di sant waa Cité Marine ñëpp, ndax lépp lu mu simb ci Cité Marine dañ koy bokk ak man ba mu jeex, samay dëkkandoo. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom fan bu gudd ba ànd ak yéen. Képp ku ci nekk lu mu mën rek ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, ñëpp laa gërëm, ñëpp la sant, góor ak jigéen, maga, ndax ku lim rek juum. Waaye kontaan naa. Yéen ñii nga xam ne yéen it yéen a ma jox micro bi, yal na leen Yàlla may fan bu gudd ba ànd ak wér, bàyyi leen seen place, yokk leen ba ngeen yëkka ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, alhamdulilah, ñi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ mag bi Cheikh Ahmad Tidiane. Ñoo ngi sant Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di wax jërëjëfe Baay, di wax jërëjëfe Baay, di seede si jëmm ji nga xamante ni jëmm ju bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim la, koo xamante ni ku bëgg sëriñam Cheikh Ahmed Dame, koo xamante ni ku ay njabootu sëriñam gërëm, muy Zeyda Zeynabou Dame Ibrahim Niass, di suñu yaay booy, di général Mawlana Cheikh Ibrahim. Zeyda Zeynabou nekk nit ku xamante ni ku baax, nit koo xamante ni ku ñeme njaboot, koo xamante ni ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, rawatina ak taalibe Baay, koo xamante ni tànqaluwul benn soxlaay jàmm Yàlla. Koo koy Zeyda Zeynabou Dame, suñu yaay la, rawatina ak ñun tuddkati Yàlla yi nga xamante ni ñooy ay sikarkatam ci pays bi, macha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fan mu gudd lool, Yàlla yokk wërsëgam. Nit ku baax la, nit ku bëgg sikar la. Waaw, nit ku bëgg sikar la. Wax dëgg Yàlla, lii rek, bés bii rek tey wane na ko, parce que lu toll ne weerum koor nga ne da nga def ay ndogu, tuddee ko ndogu Barham, pour lan? Jàmm Yàlla yi mën cee jëfandikoo. Buñ paree nga ne da ngay woo tuddkati Yàlla yi, Ñi nga xamante ni ñoo la doon tuddal Yàlla, ñu ñëw sikaral la, bàkkal la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàkkal la Cheikh Ahmad Tidiane, bàkkal la Mawlana Cheikh Ibrahim, wéyal la kan sa soppe Cheikh Ahmadou Dame Ibrahim Niass. Kon kooku mbëggeel rek moom la def, moo tax mu woote guddi gu mag gi, macha Allah. Ñoo ngi koy ndokkee ci loolu bu baax, di wax ne waa pays Cheikh Ibrahim Niass yëpp gërëm nañ. Ñoo ngi ànd nag suñu xarit, suñu soppe Cheikh Ibrahima Diop, tuddkatu Yàlla yi, ku demee ni Zeyda Ayda mu bàyyi, moom dina ñëw ci guddi gi. Cheikh Abdou Karim Diak, Soxna Khady Ndiaye ak Baye Lama Fallou mu Baye, ak mboolem tuddkatu Yàlla, ñoom Cheikh Baye Ngom, ñoom ñëpp ñoom ñoo war a taxawee guddi gi, macha Allah. Kon ñoo ngi ñaanal Zeyda li mu mën ren ni déwén Yàlla na mën lu ko ëpp. Barki Mawlana Cheikh Ibrahima, yal na Yàlla garanti ko, sàmm ko, sàmm njabootam bi yëpp. Di kontaan bu baax si borom këram muy Cheikh Abdou Aziz Tall, xamante suñu soppe la, suñu xarit la, mbooleem teraanga rek mu ngi koy jëflante ak ñun tuddkatu Yàlla yi. Barki Démo Ndiaye rek lay kat yi dara ju rafet, macha Allah, boole ko addi ju bëri jox ma na ma solal nga àggale mission bi, macha Allah. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan. Barki Mawlana Cheikh Ibrahim, ñoo ngi gërëm di sant, di wax ne yal na Yàlla dëgëral daayira bi, daayira Sifaaw Asxam, mboolem taalibe yëpp rek, yal na Yàlla yëkkati leen, sàmm leen, barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Di wax ne ñoo ngi ñaanal seen télévision bi, yal na Yàlla yëkkati ko, barki Cheikhou Tidiane, mu raw mboolem télé yi nga xamante ni mu ngi fi si Sénégal, macha Allah. Jërëjëfe Baye, jërëjëfe Baye, jërëjëfe Baye, macha Allah.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte ci bis bi nga xamante ni moom leen ñëw fii tey, muy ndogu bi nga xamante ni moom la Yaboy Zeynab Cheikh Ahmadou def ko tey ji, woo jullit yëpp, woo taalibe Baay yi, woo tuddkatu Yàlla, rawatina tuddkatu Yàlla yi, mu teral leen li nga xamante ni tey ji ci weeru koor gi ñu nekk. Di wax ne yeneen ñi laaj ci ki nga xamante ni muy Zeyda Seynabou Dame, mu nekk ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nekk soldaaru Baay, nekk dofu Cheikh Ahmadou. Dara ñoru ko lu dul liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci alalam, ci dooleem, ci kàttanam, lépp ci mi ngi koy def ci Cheikh Ibrahim, rawatina ñun tuddkatu Yàlla yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu bëgg a àgg, yal na ko fa Yàlla àggale, yal na Yàlla may ko alal, yokku may ko alal bu bëree bëri bëri ba mu mun cee continuer liggéey bi musumu muy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Xam nañ ne jigéen la, jigéen bu am jom la, waaye jigéen bu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, jigéen bu mën góor la, jigéen bi bàyyi bi nga xam, jigéen bi nga xamante ni bàyyi doon bokk na si jigéen ñi xamante ni bàyyi doon na junj jigéen ñooñu noonu. Comme yaa yool banaatu saaxib na ilaa nayla ula amma bi daani fala. Waaw, loolu moom buñ ko waxee rek mooy jigéen ñi xamante ni ñu ngi rëj rëjloo ak góor ci maqaama Yàlla kawe. Te gis nañ ne Zeyda moom it ci tànk yooyu rek la nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla yokk, boole ko ñu koy jubale sama chéri Cheikh Pape Aziz, ñoom ñaar ñëpp Yàlla yàggal leen fi. Di nuyu sikarkat yëpp, Abdou Karim, Zeyda Aïda, Zeyda Khady Ndiaye. Zeyda sikarkat yëpp la bëgg, ñëpp la boole. Tey ji bu ñu demee ba suñu ànd gën a neex, Zeyda la. Ni muy lii nii dañ ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Di nuyu waa Sifaawul Asxaam yëpp, waa daayira bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu Muna Seyna bu daam ak ñoom petit ñëpp ñu ngi leen di ziar. Baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna. Mu ko man la Cheikh Abdoul Aziz Tall, mu ko di borom kër ci Seyda Seynabou Mbacc, mu ko di muxadam ci pays bi, moo ko di moo ko taalibe, moo ko ñëpp ràññee ko ci moo ko ci faydu bi, moo ko mu nekk muxaddamu Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass. Mu ne ko moom moo ko ijaazal, mu ne ko samp ko ci cité Marine Derklé, moo ko mu di ci yar mbokk taalibe yi, moo ko di leen xamal seen borom. Kon ni ko mu ko sëriñam mu ne ko xamalee. Mu ne ko wax ci Seyda Seynabou Mbacc nag dafay xaw a difficile trop, moo ko ci man mi nga xam ne man maa nekk borom këram. Moo ko ndax wax ci sa bopp moom dafay xaw a doy waar trop.
Waaye liñ ci mën a wax rek mooy ku bëgg Baay la, moo ko téye, ku bëgg Cheikh Ahmed Dame la, moo ko téye dundamam lépp, mu ne ko ci xitma la ko def, mu ko ci liggéeyal mu xadamam mu Cheikh tamit Mawlana Cheikh Ibrahima, mu ko di yar, mu ne ko taalibe yi moo ci li nga xam ne mu ne ko moom la Mawlana Cheikh Ibrahima digle. Mu ne ko képp ku ko xam, mu ne ko xam ko ci dëggoom, mu ne ko xam ko ci bëgg yàllaam, mu ne ko xam ko tamit ci xitmaal Mawlana Cheikh Ibrahima. Lépp loo xam ne am na ko, mu ne ko yéene na ko Mawlana Cheikh Ibrahima ak njabootam gi yëpp, mu ne ko yéene ko tamit mbokk taalibe yëpp. Mu ne ko fii ci cité Marine Derklé bi ñu nekk tamit, mu ne ko ñu bëri ràññee nañ ko ci, mu ko ci lu baax loo xam ne da koy defal askan wi, ba bi nga xam ne cër bi nga xam ne am na ko fii ci cité bi, fépp foo taxaw rek wax Seyda Seynabou Mbacc di muxaddamu Papa Dame, mu ko defe naa. Donc wax ci moom dana xaw a metti trop, mu ne ko ci man, mu ne ko waaye lépp nag dañ koy delloowaat Mawlana Cheikh Ibrahima rek, te xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima moom képp ku ko wuyoo rek, mu ne ko lépp loo xam ne digle na ko, mu ne ko ci lañ la war a fekk, mu ne ko lépp loo xam ne daf koo tere, mu ne ko da nga ko war a dëddu, te defe naa ci tànk yooyu la ñu nekk. Mu ne ko lépp loo xam ne pays bi laaj na ko, mu ne ko ci liggéey mi ngi ciy waslu ak xam lépp loo xam ne tamit, mu ne ko Mawlana Cheikh Ibrahima digal na ko ay taalibeem, mu ne ko loolu lay digal ay taalibeem. Bañ na ko ba képp koo xam ne bëgg nga nekk ak moom, mu ne ko da ngay jubal, mu ne ko da ngay dëggal, te tamit charia bi doo ko fowe, mu ko charia bi doo ko xotti. Mu ko te defe naa bàyyi loolu rek la ñu digal. Mu ko lépp loo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima daawuñu ko ci fekk, mu ne ko waruñu la ci fekk. Moo ko te defe naa tànk yooyu, mu ne ko ay sëriñam seedeel nañ ko ko, ba moo tax chaque fois dañ koy fekk si fii, mu ne ko ci cité Marine Derklé, mu am fi gàmm gu rëy gu muy teewe. Mu ne ko Medina dañuy ñëw mu di ko jëmmal, te loolu ñu ciy delloowaat, mu ne ko cant, mu ne ko Cheikh Ahmadou, mu ko di ci sant Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu ne ko ndax yombul fii ci Dakar, mu ne ko mu nekk jigéen, mu ne ko saa bu wootee Medina yëpp dañuy bàyyi liñ doon def ñëw taxawu ko ci programme boobu. Loolu muy firnde rek que ne mu ne ko lu bàyyi digle rek, mu ne ko ci loolu la nekk. Mu ne ko fépp fu ñuy teg seen tànk rek, mu ko dafay fekk ne la seen maam, mu ne ko digle woon, loolu la ñuy gis ci yow. Ba loolu moo tax saa bu wootee rek, mu ne ko Medina ñëpp dañuy bàyyi liñ doon def yëpp ñëw jëmmal ko fii ci cité Marine Derklé. Mu ne ko taalibe yi nag moom, mu ne ko kon ni ko sëriñam waxee rek, moom ci loolu lay nekk ak ay taalibeem. Képp koo xam ne daal bëgg nga xidma, te li nga xam ne te mooy samay taalibe, mu ko fépp fu ñu nekk rek dañ ma fa war a représenté. Donc loolu la def ci ay taalibeem ba fépp fu ñu mënti nekk, muy Sénégal muy bitim réew, mu ne ko ci loolu la ñuy nekk, mooy jub, mu ne ko jubal. Li nga xamee ne moom lañ ko, mu ko te defe naa amuñu lu dul chariatu bi, ndax charia munul dem te du bàyyi aqiqa, bàyyi aqiqa, aqiqa tamit munul dem, mu ne ko bàyyi charia. Donc ñaar la yoo xam ne mu ne ko faw dañuy nekk rek ñoom ñaar, munoo cee jàpp benn bàyyi benn. Donc te defe naa tànk yooyu ci la Seyda Seynabou Mbacc nekk. Moo ko may sant Yàlla bu baax, man mi nga xam ne man maay borom këram. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne mu ne ko soxna mi ngi koy taxawoo borom këram, mu ne ko dara wàccu ko ci loolu. Moo ko donc mission bi metti na trop, waaye loolu yëpp teewu ko tamit. Lépp loo xam ne warloo na ko ak këram, mu ne ko kenn du ko ci jiitu te du ko bàyyee kenn mu def ko. Moom ci wàllu boppam moom mooy futteeku, mu ne ko matal ko ba mu mat, ndax loolu mooy wareefam ci digganteem ak borom këram, ci digganteem ak moo ko njabootam. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon. Mu ne ko di moo ko sant alxalifa, moo ko Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moo ko di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Mu ne ko Yàlla sàmm ko, mu ne ko bàyyi kook xadara bi, moo ko oyofal yan bi lool, mu ne ko mu yàgg ñëw jiite, Mu ko di nuyu tamit mu ko imaamul akbar, mu ko Cheikh Ahmed Tidiane, mu ko Aliou Cissé, mu ko di ko nuyu, di ko ziyaar, di leen ndokkeel ñoom ñëpp, ak Mouhamadul Amin, mu ko ñu di koy wax Baaba, mu ko mi nga xam ne mooy représentant xalifa bi, moom it ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu njabootu Maulana Cheikh Ibrahim bi yëpp, muy góor di jigéen, di mag ak ndaw, ndem ndaw sax amu fi, mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci koor gi. Moo ko ñi nga xam ne tamit moo ko ñoo fi jotoon a dëddu, mu ne ko muy Seyda mu ko Fatoumata Zahra, mu ko moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moo ko Seyda Mariam bintu Mawlana Cheikh Ibrahima, mu ne ko ak Cheikh Ahmed Tidiane, mu ne ko Ñas, muy Papa Cheikh, ñoom ñëpp ak njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima bi jot a dëddu yëpp ci, mu ne ko ci jamono yi weesu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, mu ne ko Yàlla dëppalee nag seeni wayjur, mu ne ko Mawlana Cheikh Ibrahima, te xare leen ci àjjanay firdawsi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Dañ koy bàyyeeg Yàlla, ndax li muy def, defu ko pour ngistal, da koy def ngir Yàlla. Yaa Seyda, ceeb manqué wul ci Kumba Gay, suukar manqué wul, tàndarma manqué wul, yére manqué wul ci man. Dégg nga ko? Te gorom bii ci kër gi taxali koog waa cité bi, xam na ne rek ñoo jur doom yi, mu bàyyi koog ñun. Mbay Sayar, lu ma bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla na nga dund ba sa njaboot gi di la aw. Man de xaw ma kenn, waaye man Kumba Gay de kontaan naa. Man de bëgg nga ma, bëgg nga ma, yéene nga ma sa alal. Yàlla gis na ko nag. Li may wax ne dama ko wax ngir Yàlla ak yonent bi. Te gorom bii xañuñu ci dara, daf ko bàyyeeg ñun rek, lépp mënu koy defal. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Suñu dara manqué wul, suñu dara tardé wul. Yàlla bu sa dara tardé, Yàlla na nga fekke lépp ci njaboot gi. Yàlla nañ dund ba Pambo di la jox paasu Màkka ci barke Seydina Mohamed. Waaw, nga delluwaat Màkka, dem nga waaye dangay delluwaat ci barke yonent bi. Loolu rek lañ ci amoon di ko wax. Waaw, kontaan nañu torop, torop, torop. Mënuñu wax, suñu xol bee fees. Waaw, kër koñ bi yëpp kenn toggul añ, kenn toggul reer, dañuy ndogu xëdd. Lépp a ngi ne gàññ, supp yi, café gi, meew mi, dar ndox mi, dara manqué wul. Mbaj, Yàlla bu sa dara manqué. Mbaj, jërëjëf, jërëjëf, def ngeen lu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhu Tidiane, di wax jërëjëfe Maulana Cheikh Ibrahim. Dañuy wax rek ne li nga laajte nii sawar nañ trop, trop, trop ci tontu ci, parce que suñu diggante ak Zeyda moom ñu bëri umpu leen, wax dëgg Yàlla. Ñu bëree bëree bëri xam nañ ne man ak moom suñu ànd dafa yàgg. Bari na boog ñoo xam ne xam nañ ko, surtout ci mbooloo mi. Mu doon nit koo xam ne li ñu boole, xëy na dañ nekkoon ay tuut tànk di ànd, waaye dañu ñëw ba ci biir faydu, ñun ñaar ñëpp ñu dajewaat ci faydu. Mbëggeel gi nga xam ne amoon na sama diggante ak moom, Yàlla yokk ko ngir jëmmi Maulana Cheikh Ibrahim. Moom ku bëgg Baay la, léppam Maulana Cheikh Ibrahim la, léppam daf ko jël jébbal ko Baay. Man tam samay yëngatu ak samay dal yëpp di Maulana Cheikh Ibrahim. Ñu tase ci nag, donc ànd bi lii nga xam ne moo ko sabab mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Réccuwu ko, réccuwuma ko, ndax démb ba tey ci lañ ànd, te ci lu mel nii rek ci lañ ànd. Mooy bëgg Baay, mooy liggéeyal Baay. Mu doon gayndeek Maulana Cheikh Ibrahim boo xam ne lépp loo ko wax lu dul Baay rek, waxoo ko dara. Xoolu ci kenn ak loo ko jege jege jege, maanaam da ngay bëgg Baay, mën a ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, soo waxul dara ci Baay, moom waxul dara ci yow. Donc loolu lañ xam ci moom, ku bëgg Baay la, koo xam ne la, ku ci jub la tamit, jubal ci dëgg-dëgg. Buñ doon wax li nga xam ne moom lañ xam ak qualité yu baax ci moom, fii ba suba duñu arrêté, parce que liñ xam ci moom ci ay qualité yu baax bari na lool, waaye doy na ci rek jullit la, taalibe Cheikhu Tidiane la, taalibe Maulana Cheikh Ibrahim la, boo xam ne ku bëgg Baay la, ku dëgmal Baay la, koo xam ne léppam Baay ko moom. Loolu lañ am gàttal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di wax ne ñu ngi koy gërëm, surtout sikkarkat yi, teg na leen place, bëgg na leen, fonk leen, wax dëgg Yàlla. Te dëgg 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 mu ngi def lu nekk pour bégal sikkarkat yi Maulana Cheikh Ibrahim yi. Donc ñun amuñ fayam, di man ak samay moroomu tuddukatu Yàlla, Buñ doon lim duñ jeex. Yàgg nañu jël teraangaam dëgg dëgg. Kon ñu ngi koy bégee, ñu ngi kontaan ci moom, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal njabootam. Yàlla na ko Yàlla dimbale, def ko muy mag. Yàlla na Yàlla aar ko, aar njabootam, bëgg baayam suba gu xëyee Yàlla di ko yokk. Xam naa ne loolu rek la bëgg ci barke yonent bi. Defal ko ko, defal ñu ko, defal ñu ko ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom te Yàlla rek tax. Ñu ngi kontaan di wax bés bi nag bésu jërëjëfal Maulana Cheikh Ibrahim la rek. Amuñ ko dut bàyyi, bëgguñ ko dut bàyyi, gisuñ lu dut bàyyi. Jaloore, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que man tey Yàlla moo ma ommat, yóbbu ma si ron waa kër Maulana Cheikh Ibrahima, ñu yar ma, bëgg ma. Cheikh Ahmadou da doon wax ne man duma sa sëriñ, sa baay laa. Waaw, musuma santale sama sant mbaj. Su ma nit nuyoo woon sax ne ma mbaj, mu ne ma mbaj nga sant, ma ne ko déedéet, Ñes laa sant, parce que danaan ma ni wax naa la ne Ñes nga sant, yow looy doyee mbaj bi, sànni ko fële. Waaw, musul bëgg ma wuyoo mbaj bi, ndax bëgg goo xam ne ndeysaan daf ma ko bëggoon ba ma yëg ne kii daf ma bëgg, sëriñ bi daf ma bëgg. Billaahi lazi laa ilaaha huwa, daf ma bëggoon te waaye Yàlla moom dafa def man ma bokk si këru sëriñ si, fu ne dama fa laal. Yàlla moo def loolu, ndax tey boo demee Touba, sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay, bu soobee la bokk. Ñun dañu bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Mu ne suñu maam ñu bokk bu soobee, suñu maam bokk fa, maam maaram meññaat ñu, ñu bokkaat ci maam maaram, nekk sët ci moom, ëlbatiku bokkaat bu soobee, ndax ma penda gollare bi ñu meññi faa cooy caam aw buso moomu ma nga jógee gollare, di doomu ndey ci maam Asta Waalo mi nga xam ne moo jur maam Jaara Buso, mu jur Cheikh Ahmadou Bamba. Yemut foofu, ñu bokkaat ak maam Xujja Faakumba mi nga xam ne moom la Baasin Faakumba, Ramata Faakumba, mu jur maam Mati Ñang, mu jur Awa Buso, ñu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba, mu am sa sëñu maam Cheikh Ahmad sëñ Fàllu. Dañu bokkaat foofu. Yemut foofu, ñu bokkaat ak maam Faatu Kanni Buso mi nga xam ne moo jur maam Aminta Buso, mu jur sëñ Abdou Khadir. Kon ñun dañu jaxasoo ñëpp. Yemul foofu, nga ñëwaat sama côté papa, Mbàkke Amina Caam mi nga xam ne moo leen meññi. Amina Caam yaayam bokk ak Adama Caam bu Alwaar, yaay Cheikh Omar Fouti yu benn baay. Nga demaat Tiwaawoon fekk ñu fa, ndax maam Sëriñ Babacar Sy moo takk suñu maam Soxna Asukan. Maam Asukan moomu mu doon denc, Maram Salbe mi ko jur ak Moussa Ba ñoo bokk ndey ak baay. Abdoulaye Wuli ma taxu maa leen jur ak Tamsir Maba Jaxu. Maram Salbe ñu yóbbu ko kër sëñ Habib Kan, mu am fa soxna Asukan, ñu jox ko sëñ Babacar Sy, mu am si ñoom Cheikh Tidiane. Moussa Ba jur Galaay ba, mu jur Njaay ba, mu juraat suñu yaay. Kon ñun foo joxoñ rek dang ñu fay fekk. Lii moo tax këru diine yi man ma bëgg ñëpp, parce que man nag fu ne laa laal ci deret. Damay wax ne addiya Sëriñ Touba dama koy laaj ndax dama koy lekk ndax deret. Addiya Maam Fàllu dama koy lekk ndax deret. Addiya sëñ Abdou Khadi dama koy lekk ndax deret. Addiya Alaaji Malick dama koy lekk ndax deret, ndax maam maaram boole lañu, sëñ Babacar Sy dencaat suñu maam, ñu jaxasoo ñaari yoon. Addiya Cheikh Omar Fouti dama koy lekk ndax deret. Kon ñun këru diine yi dañ fa dugg bu baax a baax. Nga demaan Mbula Mbengeen fekk fa Alaaji Abdoulaye Mbeng, Alaaji Malick ijaasaal ko, mu meññaat sama ñoom yaay si côté ndeyam. Nga dem Mbëlëxi fekk fa Alaaji Daawda Ja, Alaaji Malick ijaasaal ko, xalifam bi gaañu jouru tabaski, moom laa la wax ne la mooy Alaaji Moussa Dia. Aw fëri bi ko jur Farimata Mbaj ko jur, Farimata Mbaj Sabinta maam Saan Mbaj mi sanc nege 1850. Kooku Mbàkke Amina Caama ko jur, Amina Caam yaayam ak Adama Caama bokk benn baay. Moo jur Sayer Yaasin, mu juraat Baaba Gori, mu jur Sayer, mu jur ma. Waaw, ñun foo joxoñ rek dang ñu fay fekk. Li sëñ Fallou doon wax ne ñun ñooy Sénégal, waaye ñun ñooy Sénégal. Waaw, man dama bokk ci Sénégal. Waaw, looloo tax.
Waaw. Gan nga ci kër gi, waaye bokk la, dañ cee bokk deret.
Dëgg la.
Fu ñu laal rek danañ la fa fekk bokk, danañ la fekk. Kon loolu boo ko lekkee addiya dagan na. Li ñuy tëjee rek mooy mouvement bi di Faydu Action Sociale. Ñuy defal émission bi, ñuy dundee faydu waaye ci wàllum social. Di dimbalante.
Ndeysaan.
Sànq sa kàddu yaa ngi wax ci daara bi. Da ngeen dajale cotisation yi di dimbale ñi nga xam ne soxla nañ ko ci daara bi. Te loolu noo ko gisee, mbir moomu di Faydu Action Sociale, ci faydu di def social, di dimbalante, dimbal ñi nga xam ne soxla nañ ko?
Macha Allah. Te ñi ngi leen di tàllal loxo pour ànd si ak yéen, parce que ñun si social rek la ñuy dox. Waaw, si dimbalante rek, parce que àdduna dara yàggut, te dimbalante mooy dëgg.
Waaw, dimbalante, ndax Yàlla dafa bind te yemalewul. Li tax Yàlla bind te yemalewul nag moo tax ku nekk war a dimbale ki nga tane. Dimbalante dafa am solo, te jullit jullit mooy mbokkam. Kon dañu war a dimbalante. Social dafa am solo lool, dafa am solo. Ñun képp kuy def loolu rek, wax dëgg Yàllaam, dañ lay naw, dañ lay bëgg, ndax si loolu rek la ñuy dox. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, di wax ne foofu ngeen si dimbalante si social rek mooy dëgg, ndax ñun si loolu la ñuy dox. Daayira bii si loolu rek la ñuy dox, social la ñuy def. Ndax tey jël naa fi benn taalibe, dimbalante ak moom, yóbbu ko Angleterre 2013, mu def geste bu rafet, mu dem ba 2016, moom it mu def geste, mu dajale 4 millions moom, yónnee ma ko ne ma dimbaleel benn taalibe mu. Kon xam nga dimbalantee ngi noonu. Ma jël taalibe boobu fayal ko mu dem Allemagne. Ñun amuñu kii moo war a cotiser, kii moo war a, ñun amuñu problème boobu. Bu gàmmu jotee suñu yoon nekku si. Ki am 1 million dana ko joxe, ki am 500 000 dana ko joxe, ki am 200 000 dana ko joxe. Ñun amuñu problème bu cotisation. Daayira bi ci social rek lay dox, dimbalante rek. Loolu la ñu gëm. Ku nekk dafa war a dimbale moroomam, te yemale wuñ ko si daayira bi kese, dañ ko génne. Daayira bi def nañ fi ndimbal yoo xam ne man fekkuma fi, dañu ma woo rek ma jox leen ndigal, ñu dajale fi si seen poosu bopp, ñafe ñafe ba mën a am ay matelas, ay ventilo, ay ceeb, ay diwlin, yóbbu ko Campinal jox ko ñi nga xam ne jigéen ñi ñu jàpp foofu. Dajale fi am ay meew, am ay couche, yóbbu ko ba si nu ngi koy tuddee af orphelinat yi xaw ma ba nekk Kaolack sax, dem nañ fa dimbalanteeg ñoom jox ko xale yi. Loolu yëpp daayira bi def nañ ko, te loolu ndimbal la. Te yemuñu si loolu rek, leneen ak leneen lu ñu mën dañ koy def. Man possibilité bu ma gis, damay gis taalibe yi nga xam sax jàng nañ ba nga xam ne ñii mu leer na ma ne ku leen dimbale ñu dem, ma jaayante ak ñoom fexe ba ñu dugg France dem jàngi. Bëri na si taalibe yi tey ñoo xam ne jàng nañ ba ma xam ne ñii ku leen jàppale war nañ mën a dem, ndax ay jàngkat lañ, ma ñafe ba dugal leen France. Te yemalu ma ko si daayira bi. Am naa benn doom boo xam ne man maa ko bëggal sama bopp, mu doon ñëw fi, du jullit sax, mu ngi dëkk fii ginnaaw miir, catholique la. Mais bi ma gisee ne xale bii ku ko dimbale mu dem, damaa ñafe dimbale ko mu dem jàngi France. Te du jullit sax, catholique la ba fii may waxee ak yow. Mais danaan bis bu ma paree jàng ba réussir, li may njëkk a def mooy jox la billet Màkka. Moom loolu la yëg, te du jullit sax. Kon dimbalante moom ñun loolu rek moo ñu war, ay jullit lañ. Loolu si loolu la ñu yar, te loolu la Baye Niass daan def. Kon loolu rek moo kon bu ñu leen gisee yéen it ngeen ne si, ñu ngi leen ñaanal Yàlla saxal leen si, di leen tàllal loxo, ñu jàppante ak yéen, ndax si social rek la ñuy dem, ñu gën a mën a am doole. Waaw.
Macha Allah. Kon Seyda, bu ñu jéggee loolu, dañ lay jël comme référence ci acte yu rafet yooyu nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci daayira bi, ndax daayira duhul rek sikar, duhul rek xadara, duhul rek dem programme, waaye nit ñi dañoo am seen ay soxla yoo xam ne yow lañ ci yaakaar. Kon mboolem loo xam ne seeni soxla la, ci yow lañ ko war a jëmee, ndax yaa leen jiite, yow lañ yaakaar. Macha Allah, mu nekkoon Seyda Seynabou Dame, moom lañ dalaloon. Bu ko defee Seyda, looy tàggatu ak looy dénk jigéen ñi itam, ndax bu ñu fàtte ni muqaddamu Cheikh Ibrahim nga, di soxna, di jaayante ak soxna yi, di yar itam ay jigéen ci ëtt bi. Tey boo doon tàggatoo ak dénk soxna yi, yan kàddu koy
Xanaa kàddu sant Yàlla ak muñu rek. Jaam bi moom dafa war di sant waxtu bu nekk. Bu amee lu neex dafa war a sant, bu amee lu naqari dafa war a sant. Jigéen ñi lu ma leen di dénk mooy muñ, góorgóorlu ci seen diine ak di muñ, ndax muñ mooy lépp. Pare góorgóorlu, góorgóorlu ci seen diine, ndax bu ñuy wax diine dëgg, dama koy faral di wax ne leen, bu ñuy wax diine islam dëgg dëgg dëgg, jigéen moo tax ñuy wax. Parce que islam boo xoolee, jigéen bokk na si ñi si njëkk a dugg si islam, muy jigéen soxna Khadija, soxna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee jigéen la njëkk a boom si lislaam muy Sumayya. Boo xoolee dama naan dëgg-dëgg jigéen moo njëkk a def alalam si lislaam. Kon bu ñuy wax lislaam dëgg, jigéen moo tax. Jigéen ñi dama leen di ñaax rek ñu rëj rëjloo comme ni ko Maulana Cheikh Ibrahima waxee ak góor ñi, parce que pays baay bi amul góor amul jigéen. Ñu góorgóorlu rek, jigéen ñi gën a jaamu Yàlla, gën a am itte, gën a jaamu Yàlla, gën a yar seen njaboot, gën a jublu si seen sëy yi, te fonk seen borom kër yi, te dimbalante ak ñoom si lépp nag. Loolu rek laay ñaax jigéen ñi, di leen sant yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla yokk leen si zaahir ak si baatin, barke Maulana Cheikh Ibrahima.
Seen site bi yéen a xam fa ngeen bëgg a yegg, yal na Yàlla yeggale leen fa, barke Alquraanu Karim.
Macha Allah, jërëjëf Seyda. Ñu amoon mbégte dalal ko moom Seyda Seynabou Dame di muqaddamu Cheikh Ahmad Dame Ibrahima Niass. Ku xam Cheikh Ahmad Dame nag xam ne jàmbaari Maulana Cheikh Ibrahima, waaye nekkoon xalifa Maulana Cheikh Ibrahim. Tey ñu dalaloon koo xam ne muqaddamam la, représenté ko fii ci Cité Marine, di liggéeyal Baay liggéey bu rafet, macha Allah. Ñu ko ci ndokkeel, di am mbégte lool, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen numéro ci seen émission bi di Ramadan avec, incha Allah, ñeneen ñoo xam ne jàmbaari Cheikh Ibrahim lañ fii ci biir bi, ngir rek fësal seen liggéey, waaye fësal mbiri Maulana Cheikh Ibrahim ci mboolem plateforme yi. Di ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci émission bi ak yëpp di ko jàllale waat. Ñoo ngi am mbégte di leen ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum.
Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah wa man yuhibbuni.